Aca arbitre sifflé waat na. Ndeysaan, arbitre sifflé waat na combat boobu diggante Yaxu Ndangaan ak Doomu Gàddaay. Ndeysaan, Yaxu Ndangaan, Doomu Gàddaay. Yaxu jël na tànk Yaxu Ndangaan. Ndeysaan, Doomu Gàddaay génn na ca. Waaw, Yaxu nee na coppe tànk ba, waaye Doomu Gàddaay dafa mel ni mbaru tànk la. Ñoom ñaar am nañ ngemb. Ko ñaari mbër ku nekk am na ngemb. Waaw, Aliou Sène Xayo am na combat. Doomu Gàddaay daan na Yaxu Ndangaan. Yaxu lu mu bëggoon def, ndeysaan, waaye daf ko remplacé toog ci kawam. Doomu Gàddaay daan na Yaxu Ndangaan. Gaynde Njaay, waaw, Gaynde Njaay Jolofire la jóge contre Aliou Batima Monem. Batima moo ñu woon ginnaaw, yor ngemb lu ñuul, Gaynde yor ngemb lu xonq li. Ndeysaan, combat boobu jeex na, waaye njool ma yaa daan sa bopp de, yaa force action ba daan boppam. Waaw, boo yaa ngi tànn mag ñi de par benn. Aca Batima, Gaynde Njaay.
E jargal labta mete gaya e jagi salmale bubanu ngala pangola budi da bagre foye.
Yaay Ndey Fatou Adama Jali Ngom moo yéeg noonu.
E jargal labta mete gaya e jagi salmale bubanu ngala pangola budi da bagre foye. E jargal labta mete gaya e jagi salmale.
Batima, Aliou Batima jël na tànk Gaynde Njaay, wër na ko ndombo. Batima Ñaaxar, Gaynde Njaay jeex na. Batima Monem daan na Gaynde Njaay Jolofira. Waaw, Petit Samo Bassoul jël na avertissement. Petit Samo Bassoul, Jaas bu Njanda koni Batima Monem. Waaw, ndeysaan, Batima borom Monem Ñaaxar. Waaw, nee na barne. Ndeysaan, Aliou Batima Monem. Petit Samo Jaas, Jaas Njanda, Petit Samo. Ndeysaan, action sur action, Jaas ak koy file. Jaas bu Njanda, Petit Samo. Ndeysaan, Jaas, Petit Jaas ak koy jëma dajale par ndànk. Jaas bu Njanda, Petit Samo. Waaw, Petit Samo day jëlaat deuxième avertissement. Petit Samo Bassoul day jëlaat deuxième avertissement. Waaw, day jëlaat deuxième avertissement moom Petit Samo bu Bassoul, am na deux avertissement. Jaas amagul avertissement. Ndeysaan.
Jigéen waalo le jamile. E fit ma ñaata sane korbita jawoli Mariama Jame jigéen waalo le jamile. E fit ma ñaata sane korbita jawoli Mariama Jame jigéen waalo le jamile.
Quench Boy, waaw waaw. Aca, arbitre sifflé waat na combat boobu. Diass bu Ndianda, Petit Samo Bassoul. Petit Samo jël na tànk Diass, dëj na ko. La ilaha illallah, Petit Samo Bassoul daan na Diass bu Ndianda. Ndeysaan, Diass moo amoon avantage parce que génn na ko deux fois, mu am deux avertissement, waaye dañoo dem pause ñëw, Petit Samo ndax ko daan ko, tànk ba la jël tëdd ci kawam. Waaw, Petit Samo Bassoul daan na Diass bu Ndianda. Aca, arbitre sifflé na combat boobu ndeysaan. Lamine Diop Radiakhé, Boucounta Mbassis. Boucounta. Lamine Diop Radiakhé, Lamine am na ngemb, Radiakhé am na ngemb. Oh, cap zongale, la ilaha illallah, door na ko ci suuf. Lamine Diop Radiakhé daan na Boucounta Mbassis, zongale na ko ba ci kaw, door ko ci suuf. Waaw, Radiakhé daan na Boucounta Mbassis. Diggante Quench Boy ak Ordi bu Sum. Quench Boy, Ordi bu Sum. Waaw, Quench Boy Bargny, Quench numéro 2 la wala Quench Junior bu Bargny ak Ordinateur bu Sum. Quench file na ko, war ko ndombo. Quench Junior Bargny, Ordi Sum. Jeexagul de. Ordi bu Sum, Quench. Quench ang koy béy. Quench Boy, Ordi Sum da ko bëgg a buddi door ci suuf. Waaw waaw, jeex na ndeysaan. Quench Boy Junior daan na Ordi bu Sum. Waaw waaw, ndeysaan, Quench Boy Junior daan na Ordi bu Sum. Petit Ndiayène, doole doxul jàmm. Petit Ndiayène daan na Djily Mbaye bu Sum. Waaw, Petit Ndiayène daan na Djily Mbaye bu Sum. Aca, Petit Samo Bassoul, Aliou Sène. Petit Samo jël na tànk ba. Petit Samo Bassoul, Aliou Sène Xayox, la ilaha illallah, top 5. Aliou Sène Xayox yóbbu na ko top 5. Ndeysaan, Aliou Sène daan na Petit Samo. La penserie de Xayox, Aliou Sène yóbbu na ko top 5 de. Aca, Doomu Gadaye ak adversaire am, Modou Doomu Gadaye. Ndeysaan, Doomu Gadaye ak adversaire am. Ndeysaan, yaay Ndeye Fatou Adama Jali Ngom, la quatre c'est la voix d'or.
Diop Naxe dugg na. Waaw, Radiakhé ak Modou. Radiakhé war na ko ndombo. Radiakhé war na ko ndombo. Radiakhé ak Modou bu Kër Mbangu. Jeex na, Lamine Diop Radiakhé daan na ko. Aca Quench 2 Bargny ñëwaat na. Quench 2. Arbitre. Ndeysaan. Mboot. Waaw, waaw, door na ko mboot de. Lu arbitre wax? Quench 2 Bargny daan na ko. Waaw, Quench 2 Bargny. Ndeysaan, Laba Sène borom Ndiaffate. Waaw, waaw. Ndeysaan, Laba Sène Ndiaffate. Waaw, waaw. Indépendance teq na ko. La ilaha illallah. Indépendance Ndiobène Tallene. Ndeysaan, door na ko plaqué, teq ko. Waaw, waaw. Indépendance Ndiobène Tallene daan na ko. Ndeysaan, Quench 2 Bargny. Waaw, waaw, déggal ma loolu. Ndeysaan, yaay Ndeye Fatou Adama Jali Ngom. Ndeysaan. Waaw, waaw. Aca quart de finale, Petit Ndiayène Bâtiment moo nem. Arbitre dafa sifflé, ñu daw daje. Petit Ndiayène Bâtiment. La ilaha illallah. Doole doxul jàmm. Petit moo ngi koy braqué, arbitre. Petit Ndiayène Bâtiment, doole doxul jàmm. Petit Ndiayène daan na Bâtiment. Petit Ndiayène mi tey lu mu nar? Combat mi ab diirewul de. Petit Ndiayène daan na Bâtiment moo nem. Ndeysaan. Waaw, waaw, di courage champion. Petit Ndiayène daan na Bâtiment bu moo nem. Ndeysaan, boy baa nga yëngal lambu ja de.
Yaay Ndeye Fatou Adama Jali Ngom. Ndeysaan, booy bu ndaw mooy yëngal lambu ja. Amateur yaa ngi koy xëcc. Yaa Ndeye Fatou naa leen bàyyi leen ko. Ndeysaan, Aliou Sène Xayox, Lamine Diop Radiakhé. Waaw, doole doxul jàmm. Lamine Diop Radiakhé daan na Nguy Xayox. Ndeysaan. Ndeysaan, quart de finale, Quench numéro 2 Bargny wala Quench Boy bu Bargny ak Doomu Gàddaay. Quench am na benn avertissement, moo yor ngemb lu weex li. Doomu Gàddaay ngemb lu bleu la yor. Waaye beneen quart de finale, Quench Boy jël na tànk ba, caxabal wala da ko kot. La ilaha illallah. Quench Boy Bargny daan na Doomu Gàddaay. Waaw, Quench Boy mi. Ndeysaan, Quench Boy Bargny daan na Doomu Gàddaay. Da ko kot, weeru ko. Waaw waaw. Aca, dernier quart de finale de la soirée, Indépendance bu Ndiobène Tallene moo koy bëri ak adversaire am. Waaw, arbitre da leen joxaat avertissement. Kon waa ji am na deuxième avertissement. Indépendance takk na ko. Indépendance takk na ko. La ilaha illallah. Waaw waaw. Indépendance daan na ko, doole doxul jàmm. Indépendance bu Ndiobène Tallene daan na ko.
Onanga soga telira yifa jagana lole wate jome bakaya yu jogoina e.
Waaw waaw. Ndeysaan, yaay Ndeye Fatou Adama Jali Ngom fii ci Mboudaay Séeréer.
Onanga soga telira yifa jagana lole wate jome bakaya yu jogoina e. Onanga soga telira yifa jagana lole wate jome bakaya yu jogoina e. Onanga soga telira yifa jagana lole wate jome bakaya yu jogoina e.
Ndeysaan, dem nañu pause, ñëwaat première demi-finale. Lamine Diop Radiakhé, Petit Ndiayène. Deuxième demi-finale, Indépendance bu Ndiobène Tallene, Quench numéro 2 Bargny. Lamine Diop, Petit Ndiayène. Lamine Diop Radiakhé daan na ko. Lamine Diop Radiakhé en finale. Lamine Diop Radiakhé daan na Petit Ndiayène. Waaw waaw. Lamine Diop en finale. Waaw waaw. Modou yaram ba dafa tàng de, ndeysaan. Bon, yaa Ndeye Fatou Adama Jali. Waaw waaw.
Modou yaram ba tàng na. Modou Mbodj Jarga. Ndeysaan, Indépendance Quench Boy. Ba tey ñoo ngi sa combat ba. Indépendance jël na tànk ba. Indépendance Quench, waaw, daan na ko. Indépendance Ndiobène Tallene daan na Quench Boy. Ndeysaan, Indépendance en finale. Waaw waaw. Ndeysaan, saltige Alaaji. Doomu ndeyu Cheikh Abel Gap. Ndeysaan, nee naa la woy boobu. Gars yi nee nañ du fekk cuune ci géew de. Woyu final la. Ndeysaan, final lambu Mboudaye Séeréer, 22 novembre 2025. Xëy ndeysaan, mooy def final bu mag. Indépendance bu Ndiobène Tallene fii ci Mboudaye Séeréer. Nag ak doomam lañ leen ci tegal bés ko. Ndeysaan, préparation mystique finale. Arbitre baa ngay woote. Indépendance a ngi noonu. Waaw waaw, ànd ak Sika Mbayam. Ndeysaan, borom Ndiobène Tallene ak li ko wër. Fata sa mbër baa ngi noonu ndeysaan, depuis Kaolack. Waaw, amateur ke Mboudaye ngi noonu, Cheikh Loum bu Mboudaye Séeréer. Ndeysaan, Cheikh Loum ak Modou Mbodj ñoo organisé lambu ji, amateur ke Mboudaye. Aca, dem nañu pause, ñëwaat. Bëre nañ seen première 5 minutes de combat. Final lambu amateur ke Mboudaye fii ci Mboudaye Séeréer, 22 novembre 2025. Lamine Diop Radiakhé, Kër Fodé Gandiaye, Lamine Tall alias Indépendance Ndiobène Tallene. Waaw waaw, bëre nañ première 5 minutes de combat. Avertissement amul, dara amul. Ndeysaan, nee naa la lambu ji amateur yi wuyu si nañ ko. Waaw waaw, Lamine Tall, Lamine Diop Radiakhé jël na ko. Radiakhé, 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 Indépendance takk na ko, tegal ko 16. Moom sa wet ga, Radiakhé sa wet ga, war na ko ndombo, quatre appuis, jeex na, béy na ko, jeex na. Lambu ja jeex na. Lamine Diop Radiakhé jël na ko ci kaw Indépendance Ndiobène Tallene. Waaw waaw.
Cheikh a
ngi noonu. Ndeysaan, amateur ke Mboudaye Séeréer, Cheikh Loum Mboudaye. Waaw, Modou ngi noonu. Ndeysaan, ñoo organisé lambu ji, Cheikh Loum ak Modou Mbodj.
Soma xel ka te sibo janola Omar Yàlla nga ñoñore.